Li la matt saa su ne ngeen dajee mu matt la, nga daw, ay dagg na ma fii, ay matt na ma ci nopp, ay matt na ma ci baaraam, ay yow kii dafa dof. Léeg-léeg bu ñëwee da nga koy siiñ man ko ne am na ay bëñ, bu dee katakayul dootu la jéem a matt, ndax dina xam ne li mu yor bay matte yow yor nga ko. Waaye ci bi ñu defee loolu pare nag, ci lañ dégg ne ki topp ci ki jiite réew mi.
Topp si Diomaye.
Nga xam ne moom woote na le 30, le 8, ne day xataraayu, ndax waaye wax naa léegi ne li kennuy jooy, ki kennuy jooy moo xam lu muy jooy, xaw ma lu mu daj de. Jàpp naa ne président Diomaye Faye day xaw na affaire yéeme na de. Kenn déggu ko mu wax, kenn mënu laa wax ne def na nangam ji. Moom daal li mu yor mu ngi ko yor, li muy def mi ngi koy def, la muy dox mu ngi koy dox. Waaye kii ne ko ki ne woon maay yow yaay man, moom nee na xamatul, yëgatul ba beneen wax na ko. Xaw ma ndax ba na gënul defoon de amam déet. Xaj na nag li Ablaye Wade waxoon ne ku bëgg a dee wéq wala balaa ngaa rendi béy mu coow, xaj na looloo ko jàpp. Waaye loo ci mënti dégg, moom moomu woote xew-xew boobu noonu, da nga xam ne moom du jàkkaarloog presse wax ñu pose question, capable soutenir un débat, mënul sax supporter contradiction. Waaw, ma ne yow ñu jox lam réew nga yore, nga bëgg a indi fitna sim réew. Moom moomu su Sénégal yi seetlu, xaw ma kañ, mais bii xanaa war ngeen koo jàpp nag quand même. Fan yi ci gannaaw ngeen dégg ñu ne Conseil constitutionnel nee na kii mënatul falu, rabat d'arrêt am na. Te ma fàttali ne moom mi waxoon ne buñ ko dàqoon tey sax mu dem assemblée. Mbaa xam ngeen ne moom bañ ko falee 4 avril 2024 mu rëcc nit ñi, ndax ku ñu limogé, radié de la fonction publique, amoo droit élif wala liggéey ci état au Sénégal. Waaye c'est dafa jàll ci temps de grâce bi ak dans l'euphorie et l'ivresse post-électorale, ba tax na ba remaniement bu mujj bi passé ak yi fi am yëpp, amu ci benn boo xam ne nii on a dit il est mis fin. Gis nga, il est mis fin boo ko déggee jeex na tàkk, xaala gasi, c'est fini, deew tubaab. Waaye dégg koo fi il est mis fin aux fonctions de OS premier ministre, parce que bu amoon balaa ñu ko nommé at wala nomination bu bees, citoyen yéen loola rëccoon ñooy def recours, citoyen sénégalais yi ak député yi mu rëccoon ñooy def recours. Su boobaa nag mu jeex tàkk. Assemblée it ma fàttali ne la mënu faa delluwaat, ndax bi ñu ko falee député mook liste Pastef ba pare, xaarul sax ñu installé assemblée. Balaa assemblée bi dugg ci hémicycle la dem def son laïus, démissionné, ñëw toog. Remaniement, président mettre fin fonction premier ministre, ministre yi la dàq, nommé waat leen, moom mu bàyyi ko fa. Parce que bu ko dindi woon balaa mu ko dugalaat ceey ceey, bu boobaa kon tey bu ñu ko dàqoon tey bañ dégg ne il est mis fin, c'est fini, deewu tubaab wala boog julli tubaab. Moo tax ma ne ko nañu bàyyi nit nit lu bi te nite.
D'accord.
Nañu nangu dogalu Yàlla te gëm Yàlla. Gis nga Yàlla fu mu waxee yaa ayyuhal lazina amano, ñi amino tax ku amino wut bokkuloo ca.
Mais bëgg ngeen quand même ci wàññi teb courant.
Luñ ciy bëggee nga ne?
Ma ne bëgg ngeen ci wàññi teb courant bu mu annoncé.
Mais non, luñ ciy bëggee? yow mais man wax naa la léegi nit ñi ñuy martyriser commerçant au Sénégal, entrepreneur au Sénégal, ak nit ñuy martyriser citoyen sénégalais yi ci affaire impôt.
Ah, dafa bokkoon ci li ngeen
Yaa ngi dégg ba noppi wax la ne la liñ layee ne mooy diaspora bon du dëgg. Des émigré yi ñu am, bu dee 90 % la, kenn ci ñoom talul joxe ay milliards wala ay millions. Dañuy fayeeku di muñ, di xooslu, di yónnee fii.
Mais ñoom nee nañ Am nañ sax.
ak a denc déglu rek. Waaw, ma ne Xam nga la diaspora Xam nga la diaspora africaine bu UEMOA bëri na ay yeneen réew yu fa nekk.
lu ëpp. Liñ doon xaar.
Yaa ngi dégg, te it am na ay institution. Gis nga, xam nga ñoom dañuy ñoom rek a wax. Su fekkente ne li ñuy wax dëgg la, nga nañ génne, nañ ko génne, publier ko. Ni ngeen laajee rapport yi nga xam ne nii wax nañ ne am na ci Cour des comptes ak IGF ak cabinet Mazars te mënuñ koo génne. Ni ma leen joxar bee ne leen am ngeen ay dépenses cachées yu ngeen nëbb, laa leen di laajee ne nañ ñu génneel firnde ne ay Sénégalais ñoo jënd ay diaspora bon. Waxi kese la, ay annonce ak effet d'annonce.
D'accord. Alors ci lu nu mel tamit, affaire fonds force Covid, tuuti ma signalé que li ci des ci waxtu bi jeex na tàkk, mais li mënu ma la koon laaj.
Yow li gaaw na li.
Fonds force Covid 19 bi, ay non-lieu tey prononcé nañ ko en faveur de trois hommes d'affaires, mu ñeel ki nga xamante ni moom moo di Moustapha Ndiaye, Rachid Hachem ak ki nga xamante ni moom moo di Mohamed Dia Moustapha.
Ci njëlbéenu wax naa la fii.
Moustapha Ba sax ak ki nga xamante ni moom moo di Mansour Faye.
Xam nga ci njëlbéenu wax naa la léegi, Démocratie du système pour les médiocres. Li fi jëlee ak erreur yi Abdoulaye, Abdou Diouf ak Senghor, erreur yi Abdoulaye Wade, erreur yi Macky Sall, waroon naa mën a jàngal ñi fi nekk. Ma ne Abdoulaye Macky Sall bi mu faloo mandat bu njëkk du 7 ans la defoon. 7 ans yooyu yëpp ñu ngi ko passé naan traque des biens mal acquis. Tanor ne woon leen, rahmatullahi, yàlla na ko Yàlla jéggal te yërëm ko. Supposé mal acquis. Lu ñu gis fu mu mujjee? Fourage dans les xëddeen, solde ko par perte de profit. Ñii it li ñu doon wax ci fonds Covid yi ak Mansour Faye yëpp, tey de moom attekat ba fa ma xam ne nekkee benn moo atte. Te nag li ma jaaxal mooy saa yu attekat atte wala ko fonctionnaire yi décidé, ñi xas leen, tuuma leen. Wax naa léegi ne Attends, ba léegi la nga kaay ma la.
Maa ngi naan Mansour Faye sax. Trois hommes yi la.
Ma ne ma ne Ma ne Ma ne toroxal nañ fi chef religieux yi, tuutal nañ fi, ŋàññi nañ fi, toroxal nañ sax magistrat yi, teg ci way takkader yi.
Rachid Hachem, Moustapha Ndiaye ak Mohamed Dia.
Xam nga léegi lu leen dese? Ñu ne li ñuy wax kuluna, ñu ne ku fii fonctionnaire bu jàng ba am xam-xam, am liggéey, takk soxna, di teral sa baay, di taxawu sa njaboot, yóbbu lu ñu jàngi, di defar sa jabar néeg bu baax, yóbbu ko Màkka, may ko kër baa nga may ko oto. Xam nga lu ñu wax ñoom? Ousmane a ko wax, nee na ay sàcc lañu. Maanaam nit a ngi koo xam ne nii ku dul moom ak kum bëgg ak kum faral du ko baax.
Juge bi nag lu mu joxe comme motif mooy jàpp na ne élément yu dossier yi.
Non, lii la wax.
Taxul waa ñu mun a établir l'existence d'une surfacturation.
Jeex na, jeex na. Te loolu bañ koy def ar, xam nga am na fi ay magum waxoon naa ko, am waxoon nañ leen ko, jaru ko. Ma ne buñ la joxee réew ngay wax ak ŋàññi, xaxar ak joxar bi bañ jox la ko, yow xënteel loo jagalee lu histoire denc ci yow. Liñ bëgg nag ñoom maa ko def te kenn du ko wax. Déedéet, danañ leen ko wax ba Samba da ci dem.
Et la mise en accusation de Macky Sall tamit, jàpp nga ni jar na ko tamit?
Waaw, mais loolu itam ñoom ña fa nekk, ñoom ña nekk ci assemblée ñoo ko falan teg fële ne kii boppam bopp, maanaam day wanewu. Xam nga am na ñoo xam ne dañuy am na ñi wala dafa am wolof lu muy wax, ñii gàmmu ak ñii raas dem bokkuñu. Sama mbokk moomu Mohamed Sagna, moom boppam moo ko yor, parce que bu fekkente ne am na esprit d'équipe te du nekkul pour la première fois député war, kon kay war naa xam ne boo bokk ci groupe parlementaire foofu kay nga war a diisoo. Ndax lu kenn mën mbooloo ko dàq.
Groupe parlementaire ne
Non, man waaye ma ne maanaam ñoom ñooñu dara boolewu leen noonu lu dul coxor ak kañaan. Gëmloo sénégalais yenn yi tuuti gis-gis dañuy def révolution ci yéen. Arabisants yi ñu ne leen dañuy xeex tubaab yi, ku néew doole ñu ne la bu ñuy daanoo nga jël seen alal, dem leen seen kër yi, bu ngeen ko tojee fekk fa ay coffre-fort. Maanaam rahmatullahi alayhi Alaaji Lamine Diack doon na wax ne li ko métti Sénégal mooy régime yu bëri dañuy sukkandiku ci doyadi ak matériel doomu aadama, ci défaut sénégalais yi pour gouverner leen. Ñii ci coxor, kiñaan ak défaut yi sénégalais yi ci leen sukkandiku ba aseptiser nit ñi seen mentalité, gëmloo leen yenn yi.
Et kon dans ce cas fooy séntu Pastef?
Moo tax Fi ma leen di séntu mooy ñi bàyyi fooyee xelu nit ñi, ñi bàyyi ñi xam ne gis nga ñi leen fal.
Mun nañu am ab ñaareelu mandat.
Ma ñi leen fal ay mag lañu. Ñoom xam nañu ne, sauf ñi ñëg, ñi nga xam dañoo ñëg, nga xam dañoo lang, xam nañu ne ñii ñoo yées ci ñàkk am xam-xam, ci ñàkk mën a liggéey, ci ñàkk am gis-gis bu wóor, ci ñàkk am jikko yu rafet seen diggante, ci ñàkk ko bennoo nasu ak nangulante.
Mais Pape Samba ku mel ni Pape Samba Mboup moom jàpp na ni oui, Diomaye war a mën a déposer waat candidature am en 2029.
Que ñi fi Kan moo wax loolu?
Pape Samba Mboup.
Pape Samba Mboup man?
Bu doon ànd ak Bokk fa de.
Ah, moom lu ci yoon foofu la bokk. Ah. Man nag Waxi jàmbur, xam nga Alaaji Maodo Sylla rahmatullahi alayhi, yal na Yàlla yeesal njëggal gërëm ci moom, mi nekkoon imam ratib bu Dakar, dana wax naan waxal sa wax, waxi jàmbur du wax.
Waaye laaj nañ ko ci xalaatam wax.
Man daal xaw ma moom li mu wax fu mu ko teg, waaye daal képp koo xam ne nii am nga droit nekk candidat, na nga waajal nekk candidat nu la neexee.
D'accord.
Waaye tañ ormal liñ bokk, sàmm liñ bokk, sàmmanteeg liñ bokk ak ñiñ bokkal. Buñ ca yeggee, ku ne am ko sañ-sañu nekk candidat su fekkee sa candidature ne légitime na. Suñ ca yeggee, sénégalais yi, xam nga ku tëb dal ci xalu safara dese nga beneen tëbin. Sénégalais yi, bu dee bii neex na wala bii tëggum sémmiñ la, neex benn na xadi benn, sénégalais yi ñoom ñooy jugé. Àggaguñ ca nag fi mu ne nii, kenn ku ne sa yéene ngay wax rek.
Alors fu ngeen toll ci relance su
Ñu ngi relancer suñu parti. Fi mu toll nii, commission, comité, groupe de travail yi bokk ci comité de relance bi ñëpp pare nañu. Ku ne war a déposer sa rapport. Léegi nag dañu war a saytu ko, yàgg ko, Xool nan la ñuy planifier pour dem ci congrès extraordinaire boo xam ne ñu déggoo ci naka la ñuy ak anam ban la ñuy falee candidat yi. Incha Allah, boobu boobaa képp ku bëgg jiite parti bi, après congrès boobu nag ñu jéem a seet nag nan la ñuy renouveler collectif bi. Waaye daal li am solo mooy parti bi mu ngi dox di jéem a ànd ak jamono. Maa ngi gërëm bu baax ak a sargal Aminata Mbengue Ndiaye ci jom ji, ci fulla jeeg, ci fayda, ci wàccoo ak li militants yi bëgg ci moom. Ñi te it kuy jële la, kuy fàtte mer la, ku am ku mat li mu doon la. Nit ku toll ni moom, am at yi mu am, nga xam ne moo too nekk candidat à la présidence de la République, sooy sonn ci parti, di def sa alal, di ci daj lu nekk. Loolu li olof di wax naan mu ngay dee xaal ba bal doom jaa tax. Kon ndaw yi parti bi ak jigéen ñi parti bi ak ëllëgu parti bi moo tax. Li ma ciy yokk rek mooy képp kuy jeune mbala ku sa baay mos a bokk ci PS, sa yaay mos ci bokk, wala say maam, wala bokk nga bokk ci kër diine yi daan séq ak Senghor ak Abdou Diouf ak Tanor, ñu ngi lay ñaan nga dellu si ci parti bi ñëw. Parti socialiste patrimoine commun sénégalais la. Jàpp naa ne mos nañu gouvernance toxique et nocive des libéraux, jàpp nañu l'aventure dangereuse et déstabilisatrice, déconstructrice bii fi nekk. Boobaa nañu ñëw ci waat parti socialiste, ñi fent programme bu bees, offre bu bees, signer un contrat de confiance ak peuple sénégalais yi, kenn ku ne dem sa dëkk.
Ndax da ngay postuler?
Première étape bi mooy élection locale.
Pour jiite parti bi.
Première étape mooy élection locale. Su boobaa ñun ak ñi mosoon bokk ci PS, ñoom Barthélémy Dias, ñoom Khalifa Sall, suñu mag, suñu kilifa, ñoom Ablaye Makhtar, ñoom Souti Touré, bref, waa kër Djiboka, waa kër Moustapha Niass, sama xarit, suñu responsable secrétaire général Mbaye Dione, Malick Gakou, donte kon ñu ngi koy teg foofu noonu rek ñu tege. Ah, te ñi nekk ci ministre ci nguur gi yëpp moo leen ëpp jaar-jaar, ëpp leen xam-xam, am ëpp leen gannaaw ak ëpp leen sax ci.